Fii tànkam ngeen régler seen problème. Wasalaam, loolu laa am lu ma lay wax.
Suba en tant que patriote, am na looy xaar lu ay questions yu ne sa bopp yoo bëgg mu waxtaane ko wala?
Man am na lu may xaar ci Ousmane Sonko lu bëree bëri, parce que réew mi gis ngeen fu mu toll, lépp a dëgër, ñëpp ñu ne dëgër na, ñun sax patriote yi xam nañu dafa dëgër. Kon bëgg nañu Ousmane Sonko ñëw jox ñu lu leer lu muy teg ci loxo bi, parce que nee na naa leen waxtaan ci gouvernement bi, ñun loolu rek la ñuy xaar. Te xam naa ne am na lu mu jot a teg ba pare. Ñu ngi dégg pétrole, gaz, gasoil, essence, loolu yëpp dégg nañ dinañ ko wàññi. Dund bi ñu ngi koy wàññi ba léegi, mais doyul. Kon suba ñu ngi xaar ci Ousmane Sonko ci lu xamante ne Sénégalais bu ñu ko déggee lépp nañ kontaan.
Alors après, dernière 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 question, am nañ benn information comme quoi ñaxtu national bi waroon a opposé lii, dañ ko interdire finalement. Nan nga gisee loolu?
Mais c'est normal. Ñoom lan moo tax ñuy tibb tànk Ousmane Sonko? Bu ñuy posé, nañuy bàyyi ba Ousmane Sonko bu paree ñu def ko, wala ñu def balaa Ousmane Sonko di ko def. Mais Ousmane Sonko bu wootee, problème la, ñoom tamit ñu ñëw wootee. Xam nga loolu di kilifa, kilifa da ngay mot kilifa, nit da ngay ñeme li ngay def moo gën. Ousmane Sonko, est-ce que mus ngeen gis kii woote meeting moom mu ñëw woote fee? Jamais. Loolu mooy maanaam kenn du Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du ñoom. Nañu bàyyi sa yi ñuy def, nañu bàyyi diaboliser Sénégalais yi. Sénégalais yi dañoo yeewu, Ousmane Sonko dañoo yee. Loolu mooy yoon. Amul benn xoolal xale yu ndaw yi. Est-ce que Ousmane Sonko bu ñu ko gëmuloon, gars yi nañu teg fi. Xoolal naaj bi ni mu tàngee. Nañu wante dëgg, nañu gëm seen bopp. Bu fekkee ñeme nañu, nañu gëm seen bopp, ñu dem liggéey moo gën. Ñu bàyyi tibb tànk baaxut. Jërëjëf.
Da ngaa tiit quand même.
Kontaan naa ci yow. Kontaan naa, dama tiit, dama tiit de. Ousmane Sonko bu wootee rek nga xam ne am na lu mu bëgg a wax. Yal na wax jàmm. Ousmane Sonko de sulli mbooti yëpp. Bépp député bu xamante ne da ngaa war Ousmane Sonko, suñu député Pastef laa wax de, député Pastef laa wax, ñoo xamante dañoo war Ousmane Sonko dem ànd ak coalition Diomaye, dinañ digale ak yow, nañ digale ak yow. Ñoo la wax, ñu dañoo pare pour tout nag, dañoo pare pour dee aussi. Ousmane Sonko bu waaye dee leen tey, man damay rendi sama bopp, dégg ngeen waa kay.
Alors papa, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi ak sant bi naka la?
Moussa Diokou.
Alors papa Moussa, amaana muskalaf nga, naaj bi tàng na, metti na. Suba lañ dëgmal le meeting de Pastef le 8 bi nga xam ne dëgmal nañ ko, Ousmane Sonko moo ko woote. D'abord à 24 heures nga teew fii, lan moo waral teewaay bi ci bés bi amaa mu ñëw?
Man daal, Yàlla moom moo bëgg loo Sonko. Sonko te dama koy mus naa ko jox loxo benn yoon Fass Mbao, mais à chaque moment maa ngi koy gis ci samay nelaw. Séddee naa ko ñu bari ci kilifay Pastef. Dem naa ba seeti Cheikh Bara Ndiaye këram fale cité enseignant, ndax li ma gis ci Sonko mu jaaxal ma, ma dem di ko questionner Cheikh Bara Ndiaye. Te bu ma sañoon loolu du li ma ko laaj, li ma laaj Cheikh Bara du ma ko laaj Sonko directement, laa koy wax li ma ko gisee ci ay samay nelaw.
Da nga gént gis ko?
Dama gént gis ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Te non, du ma ko wax Cheikh Bara, wax naa ko, waaye dootuma ko wax keneen bu dul Sonko. Waaw, te am na ci temps yale gisaat naa ko ci beneen manière. Waaw, Sonko daal jaral na ma lu nekk. Bu ma fekkoon ci sama ndaw, xam naa ni heure bi dee naa. Waaw, moo tax gis nga keroog bi ñu ne suba la élection législative boobu la laa daanu AVC daanal ma loxo bi, loxo nde camiñ ak tànk camiñ ak sama lami tey. Mais teewul bi ma demee hôpital ba awatani, dem naa voté. Waaw, dañu ma tere dem, mais dem naa voté. Jar na woon ma dem ba ci bureau ba ma daanu. Waaw, Sonko daal, il faut que nit ñi xam ne que Yàlla day maye, c'est-à-dire nit moo dul nangu, mais boo seetee si sa bopp rek da ngay xam ne ki Yàlla day maye. Gis nga Sonko, boo ko laalee, même bu ko yëgulee, nit ñi balaa beneen jamono da ngay gis tolof tolof ci sa côté. Nañu moytu, c'est-à-dire Yàlla mooy maye. Man du ma dara, du ma sëriñ, mais léegi-léegi ma dox ci mbed mi ba nit ki woo ma, kilifa nee ma ñaanal ma, te du ma dara. Damay bañ ba son ma ñaanal la, Yàlla moo xam. Waaye Sonko balaa nga koy xam, gis nga man jaakaar naa ko Sonko, man ma jox ko loxo, mais ba léegi mënuma laa wax dafa gàtt wala dafa njool. Man Dafay mel ni ñey moo taxaw sama kanam, xaw ma lan la.
Alors am ak kàddu yooyu dénk président Diomaye, ndax dañu wax Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, instant bi Diomaye mu président de la République.
Man bu ma sañoon, bépp patriote, muy xale, muy ndaw, muy président, muy ministre, na ñëpp juboo pour ñu mën a jot li ñu bëgg. Loolu juboo rek moo ko kii, waaye mënul ñàkk parce que depuis jamono yonent bi yooyu dee am yi ñuy wax fii, xaw ma dëgg la wala du dëgg, waaye loolu fii la ñu ko fekk, fii la ñu koy bàyyi. Waaye mais na ku nekk xam li koy njëriñ. Sonko daal, ku ko trahir ku nekk da ngay gis.
Gis nañ opposition bi bëggoon a ñaxtu, ñoom tamit ñu leen du ci dal, ay nañ leen ko ndax peut-être amaana meeting bi ñi ñu njëkk a organiser le 8. Nan nga gisee loolu?
Ke opposition dafa am fii? Opposition amul. Man bu ma sañoon ñu bàyyi leen ñu manifester.
Kenn ku ne gis sa doole morom.
Ma ne dañu am doole, dañu am fen. Boo bu dee balaa ngay atte xeex mooy ñaar ñi awa toolo doole nga mën a dugg. Waaye bu dee kii dina door kii, neel kii bul door kii rek parce que yaa ko ëpp doole, jeex na. Opposition amul fii. Opposition benn nit rek ngay kii, loolu opposition ban façon opposition ah?
Merci.
Waaw.
Am na solo, jaajëf papa.
Jërëjëf, yàlla nañu yàlla may dund. Gis nga, man bu jaroon fii ma nekk fii ba ilaa yow mi din ma dekk fii.
Suba da nga ñëwaat.
Du question damay ñëwaat, est-ce que du ma fanaan fii? Waaw, merci.
Moom militant.
Ok.
Moom militant la, voilà. Alors jàmbaar, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen siyaare ñëpp waa Sénégal. Man Abdoulaye Cissé, ah man Koungheul laa dëkk, Diamaguène Koungheul. Waaye yàlla daf ma dimbale, comme luy paa bi wax laay gën a dëggal. Démb am na si benn live bu ma ko wax, ñun yàlla daf ñu may ku nga xam ne presque ñu ci bëri xamuñu ko. Yaakaar naa ne man de, xam nga, am na ñu ma dégg comme ku taxaw mu ne dafa tiit. Wallaay la xam si man awma lu may tiit, ndax damaa xam ci ki ma téye kan la. Est-ce que comprendre nga? Man dama xam kan la. Te et puis damay sant yàlla, ndax tey ban ministre moo mën a Taxawu Sénégal en distance di wax ak sénégalais yi te yow du téléphone? Kan la si Sénégal? Kan moo mën a teg kaamil waat ne loolu mën na ko? Premier ministre, man gis naa ko comme lu paa bi wax, xam nga, ak ñeneen ñu bëri loolu dal na leen. Man damay wax ak moom en distance te xoolal xawma ko, benn yoon laa ko gis meeting Kër Massar. Man Kër Massar laa dëkk, laa nekk, waaye Koungheul laa dëkk. Xoolal loo tax tey comme jarul tiit. Lu ma lay wax ni ku ko bëgg yàlla dana def li nga xam ne ni moo gën ci man, ku ko bañ da ngay gën a sonn. À part loolu, 2019 maa ngi hôpital principal di fa liggéey. Après moom mu julli juma ak Macky Sall, Moustapha Cissé Lo, cinq boutons dans le cinq boutons. Macky Sall daf ko romb, Moustapha Cissé Lo romb ko, Ousmane Sonko ñëw sol ko 2019. Ma am si ay seede waa Casamance, maa na génne sarax bi 2019. Est-ce que dégg nga lu ma lay wax? Xam nga loolu yàgg na. Ñu demaat 2024 bi, mu fekkaat ma rond point Sidima Almadi 2, ba léegi am naa fa ay seede. Man nelaw en distance, mu waxaat ma na ma jox ko loxo, ma ne ko mbaa doo wor sénégalais? Ma ne mu ne ma bu doon alal rek ma wor Sénégal, waaye sénégalais du ma leen mos a wor. Mu wax ma ko te gisuma ko te du téléphone. Kon kooku am na lu ko yàlla may. Xam nga, man lu may ñaan ñun sénégalais yi tey, su ma sañoon sénégalais yëpp nekk en pouvoir Pastef, ndax Pastef xol bu ñu yor, sénégalais yëpp buñ ko yoroon, bu ñu dee ñu ñëpp àjjana leen jëm. Yéen ban Pastef ngeen? Ñun ñëpp benn leen. Pastef du góor du jigéen, xale, mag ak ndaw, dañoo booloo bëggante te yàlla tax. Kon tey moom su ma sañoon Sénégal opposant sa bu mu fi am, ñu boole liggéeyal Pastef. Yaa ngi dégg, si biir Pastef ñu dem, ndax xol yu ñu yor dafa rafet. Nee na waxuma ko ngir dara, ngir bëgg leen, dama koy wax te yàlla tax.
Gis nañ opposition bi ñu tere seen manifestation bi, bàyyi ñoom ñu doxal le 8.
Non, man opposant instant yi ku bëgg Sénégal laa wax. Fekkee yaa ngi xalaat, am nga xel, waroo nekk opposant. Fekkee Sénégal moo la yëkkati, yow nekk nga ñaata at liggéeyatoo. Man bépp ku doon liggéey en pouvoir, yow instant yi da nga war a toog dem liggéey ci àll bi. Man gëm-gëm boobu laa am de, ndax ndi soo toppee benn affaire liggéey ba pare, loolu dépassé na. Bul tardé Sénégal, bàyyil ñi. Fekkee bëgg nga Sénégal, nga jàppale leen ñu liggéey, ndax projet bi ndaw ñee ko moom, seeni doom ñoo ko moom. Kon xanaa ñun bëgguñu suñu doom. Man mu lay wax ne am naa 40 ans yi teg lu ma si sonn pour xale yi la. Nit da ngay baax te yàlla tax, bul xool sa intérêt yow kese. Yaa ngi dégg, wasalaam.
Sonko Diomaye, Diomaye Sonko.
Kooku man lu ma lay wax, man Pastef dafa am lu ma dund ak Ousmane Sonko te gisuma ko. Man Ousmane Sonko lépp lu ko naqadi laa lay wax nii de, dañuy dem ba gis résultat bi. Yaa ngi dégg lu mu la wax? Waaye du dafa nekk nit ku nga xam ne nii nitu sutura la, nit ku baax la. Est-ce que comprendre nga li ma lay wax nii? Ndax lu ma lay wax ne dama ko dund ak moom, gis ko te moom amul lu koy metti ba ñëpp xam ko direct. Booy de du nit boobu.
Est-ce que xam nga lu ma lay wax? Day nekk nit boo xam ne am na lu koy mën a métti diggante Pastef, Diomaye, Ousmane Sonko. Lu ma lay wax nii, ñun lu tuuti lañ see xam. Nga xam lu tax Ousmane Sonko mooy nit boobu, nit sutura la. Yaa ngi dégg, ku koy téye na nga téye Ousmane Sonko te Yàlla tax. Bu ne ñu wax ñu wax, bu ne ñu noppi ñu noppi. Wasalaam.
Jaajëf jàmbaar. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Abou Diallo.
Alors tey meeting bi ni ki suba la, nan nga en tant que militant lan ngay xaar ci bés bi ak nan nga ko gisee?
Waaw, ñun avant tout dañuy sant Yàlla ci daje gi ñu daje ak Ousmane Sonko ci méthode bii mu nekk nii. Yàlla dogal tamit Yàlla may ñu xol yoo xamante ni Yàlla dogal na ci ñun ñu bëgg bëgg du ñun ñoo ko def, mais Yàlla moo koy dogal ci doomu aadama. Yàlla mooy wàccee nit, tànn ay nit pour ñu bëgg ko. Yonent bi moo gënoon a fort. Am na ñoo xamante ni bi mu wàccee bëgguñu ko woon, te bu Yàlla bu neexoon Yàlla ñëpp dañ koy bëgg, ndax moom moo ko bind ne li ma bind moom moo ma ci gënal. Kon Ousmane Sonko ñii ko bañ nekk ci àll bi tarare, loolu da koy yokk courage. Ban dafa am benn mag bu mu ne ma nit ak loo mën kaa def bu rey say noon, ndax noon day yokk fulla. Tey boo nekkoon ci benn domaine say noon naan du dem, da ngay gën a am fulla ak fayda pour dem. Te man gëm naa ne Ousmane Sonko Sénégal gii wala naa si moom mooy ki koy defar. Man gëm naa loolu. Amaana nag nit ñi ñu ngi wax ci suuf dafa am problème ak Diomaye, dafa am problème ak Diomaye. Man loolu gëwuma ko. C'est que nit mënoo wax ne bëgg naa ko tey, suba nga ne bañ naa ko, kon bëgg ko du dëgg. Te du Ousmane Sonko du ko xamante ni day wax tey suba mu waroog li mu waxoon. Kon ñun liñ ko toppee woon après ñun def ñuy réer. Moom moo taxaw mu ne ñu ñi fi nekk ñëpp, moom moo génnoon ñaata candidat la génnoon, ñëpp jëli seen i fiise. Bi Diomaye génne mooy yéen ñëpp topp leen ci moom. El Malick Ndiaye mu ngi fi, keneen ak keneen, Birame Souleye mu ngi fi, ñooñu ñëpp am na kii ci ñoom. Ndax bu mos a am gan sax ñooñu lay woo pour ñu nekk seedeem. Mu jël Diomaye tànn ko ne ko yow laa jox. Kon bu ñu amee problème ba mu ne day démissionné, man gëwma lool. Nit ñi nag ku nekk mën nga am sa gis-gis nga wax li nga xam.
Opposition bi seen ñaxtu bi daal nañ koy dakkal, tere nañ ko, nan gis?
Non, ñooñu mënuñ ko ñàkk a dakkal. C'est que yow boo wootee, boo calculé li nekk fii ci jaaykatu ndox, ñoom bu ñu woote woon lu toll noonu du leen wuyu si, ndax nit ñi gëmatuñ leen. Koo xamante ni depuis daaw jéeg ba léegi yaa ngi toog di wax nit ñi, yow loo wax suba boo ñëwaatee wax lu waroog loolu, nit ñi duñ la gëm. Gi nga Sénégal yi dañoo yeew. Yow bu ma xëyoon chaque jour ma ñëw di la nax, da ngay toog ba mu yàgg da ngay xam ne man kii daf may nax, mais dama koy topp. Sénégal yi ñoo dépassé niveau boobu. Boo xoolee fii li fi nekk, fii li fi nekk depuis démb ba léegi, biñ commencé jàppee bis ba léegi, chaque jour boo ñëwee lu ëpp lii nga fiy fekk. Amaana tey ajjuma ji moo tax nit ñu téye seen kii ñëwuñ. Man li may wax mooy ñañ ko ñaanal Yàlla mu réussir. Bu réussir suñ réussir la ñun ñëpp. Amaana nag ñun ay xale lañ tombeek moom jamono, mais du ñun lay defal. Boo xoolee Sëñ Saliou bi mu gor tooli xel xomi goralul ko woon boppam, mais defar ay jaam Yàlla moo taxoon mu defar ko, mu gor ko. Tey ay doomam ñoo fi nekk yor ko, ñooñu dañ fiy jógee ay njaboot, seen njaboot yor ko. Ousmane Sonko kon li mu woote du ñun, du moom, mais adduna Sénégal moo tax mu woote ko. Yow sa doom ci la bokk, sama doom ci la bokk, samay sët ci lañ bokk, say sët ci lañ bokk. Kon nañ ko jaan ñaanal jàmm, mu am jàmm, am jàmm ñun ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Kontaan naa, jaajëf.
Jërë ngeen jëf.